Saddi lisaani nawir janaani safal amaani wasit baraay barki borom Tuubaa. Ñu ngi siyaare ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di jiital suñu yóbbu Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ñaan ay ndigalam gën noo ñor te gën noo yomb. Noonu la ñuy siyaare bu baax Sëriñ Modou Mbenda Fall, di ko siyaare bu baax, di ko ñaan suñu borom defal ko gudd fan bu ànd ak wér, di ñaan ay ndigalam gën noo ñor te gën noo yomb. Noonu la ñuy siyaare bu baax Sëriñ Aysa Abo Madiyaana borom Tuubaa yëmbal. Noonu la ñuy siyaare bu baax sëñ Ousmane Mbacke Nooré ni, di ko siyaar baax Cheikh Baye Fall Diouf, di siyaar suñu kilifa diina yëpp, dem ba Tiwaawan, dem ba Laayeen, Njaasaan, ñëpp ñu leen di siyaar, leen ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay si diine l'islam. Seen émission Ila Touba ñëwaat nekkaat ak yéen, bëggal leen si xasida yi ak yoonu Touba, wàccaayu màggal ak safar ak lim làmboo lépp. Ba léegi ñu toogaat ak sëñ Tafsir Ndiaye, ànd ak moom émission yi fu ñu toll. Sëñ Tafsir, ñu ngi lay siyaar bu baax di la.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Sëriñ Touba, est-ce que Sëriñ Touba cey Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Seydina Alioune, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la ñaanal ak tawféex.
Amiin.
Di ziar bu baax nag sëñ Àlla ak Asa, di ñaan suñu borom defal ak tawféex gu yaatu. Sëñ Habib Zikrullah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziar it mbokki waa Cap TV yëpp rek, sëñ Modou Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak suñu jëmm ju tedd ji, di ko ñaanal ak tawféex ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp seen émission Ila Touba fii ci Cap TV. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Tafsir Ndiaye si nuyoo bu matale boobu. Yéen a ngi ànd ak seen télévision bu mag bi di Cap TV, nga xam ne lu waay bëgg a xam, lu waay bëgg a gis, boo ko xoolee gis ko si àdduna ak li ko wër. Sëñ Tafsir, maanaam tey ñu ñëwaat si màggal ak lam làmboo, su ko defee nga ubbil ñu tuuti si waxtaan wi, maanaam nit kii dem Touba, ndax Touba Serigne Touba dane na ngeen ma santale Yàlla bis bi bu del siwaatee, na ngeen ma ko santale Yàlla. Kon kii dem Touba, nan la mën a waaje si yar ak teggi nag, lan la mën a làmbo pour bu demee maanaam mën a màggal màggal gu jaar yoon? Kon lan ngay ñaax ñi war a jógee fii Ndakaaru ak fu mu moo doon si Sénégal bëgg a jëmale Touba, war may Touba?
Jërëjëf. Dëkk bi dafa am ay worma yoo xam ni ñoo ci nekk yu matale, yoo xam ni sëriñ bi da ko cee bëgg. Ndax dëkk bi day dëkk boo xam ni dëkkub jaamu Yàlla la. Ndax sëriñ bi wax na ni bokk na li ma fi njëkk a ñaan suñu borom mooy lu fi waay ñaan Yàlla ñu nangul ko ko.
Ndeysaan.
Képp koo xam ni it génn na àdduna, buñ ko fi jencee it suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram, nga xam ni mu texe këram moo di aljanna.
Ndeysaan.
Xam nga yooyu yëpp sëriñ bi ñaan ko. Kon na nga xam ni dëkk bi dëkkub jaamukaayu Yàlla la.
Ndeysaan.
Léegi yow mi nga xam ni da ngaa jug nag ngir jëm, ndax sëriñ bi li mu woote mooy ñëw leen santale ma sunu borom.
Ndeysaan.
Kon ki nga jug nag di ko santale sunu borom, kon sëriñ bi dañoo bëgg a dimbali rek. Kon dafa am ay comportement yoo xamante ni bu ñu jugee di màggali war nañoo xam lan moo ñu fa yóbbu. Boo gisee mbokk yi ñu ci bari fi mu ne, ñii ñi ngi ñawlu, ñii dañuy sañse ba mel ni ñii dañ leen a parrainé màggal gi, ñii mel ni dañ leen a marraine màggal gi.
Ndeysaan.
Ñii la leen yóbbu Touba mooy dañuy dem nekk ca jumaa ja di sinap ak xeet yi mel noona.
Ndeysaan.
Te fekk dëkk bi laajul loola. Jàppal ci liggéey bi, nekk ci bernde gi. Boo demee ba nga xam ne amoo loo ci def sax, nga dem ca bërëb ya nga xam ni fa la ñuy toggee, di jàppale ña fa nekk. Yooyu yëpp dafa bokk ci, donte sax singom Hollywood la, nga jënd ko jox ko mbokk taalibe yi ngir mën a am ci yiw woowa.
Ndeysaan.
Noonu lañ koy waajalee. Waajal ko ci jàng alxuraanul karim.
Surtout loolu.
Nga xam ni gis nga sëñ Muntaxa.
Waaw, wax na ko barki démb rek.
Nga xam ne alxuraan gi mu digle te ñëpp xam nañ diggante Sëriñ Tuubaa ak alxuraan.
Ndeysaan, wér na.
Kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi.
Ndeysaan.
Kon téere la boo xam ne ci la ñuy yaakaaree yërmande Yàlla.
Dëgg la.
Waaye ci la ñuy muccee àdduna ak àllaaxira ci njàkkare yi.
Ndeysaan.
Kon jàng alxuraan mi, jàng xasaayid yi, yooyu yëpp mbokk yi nag war koo waajal ci bis bi, tudd Yàlla.
Ndeysaan.
Rawatina nag mbokki Baay Faal yi, nga xam ne tudd Yàlla gi nekk ci liggéey bi. Noonu daal la ñuy waajalee bés bi.
Ndeysaan.
Dajale ci it li nga xam ne moo di ak yërmande. Ku ci waay mën a dimbali it nga dimbali ko. Jërëjëf, bañ dellu si.
Jërëjëf sëñ Tafsir si waxtaan wu am solo woowu. Bu ko defee sëñ Alla Kassa, ñu ngi lay nuyu. Xanaa ni ñu koy waxee saa su ne rek, autorail bu jibee gaar day corné. Kon sëñ Alla, bisimilah.
Man sanna xayra laahi yuxni aw yadur. Man sanna xayra laahi yuxni aw yadur.
Fa zaka fi daarayni soo kaddin wa dur.
Ndeysaan.
Adur wa nafu min arrahmani laysa min albidaani.
Ndeysaan.
Wa sodaani.
Ndeysaan.
Adur wa nafu min aljabaari laysa min alfujaari wal abraari. Adur wa nafu min alwahaabi Laysa min al a'daa'i wal ahbaabi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Laysa, laysa, laysa min al a'daa'i wal ahbaabi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Laysa min al a'daa'i wal ahbaabi. Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Ndeysaan, sëñ Yàlla ak sa.
Seydina Alioune.
Ndeysaan, macha Allah.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax di siyaar ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi.
Ndeysaan. Sëñ Tafsir.
Sëñ Tafsir.
Habib Zikrullah.
Sëñ Aliou Zikrullah.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Di ñaan ci doole Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Télé bi nga xam ne mooy Cap TV. Yàlla na raw ak maasam.
Ndeysaan, amiin, amiin.
Barke xasaayid yi.
Amiin, amiin.
Di rafet lu baax sunu teewaay.
Ndeysaan.
Ak ànd bi yàgg na te liggéey bi rafet na.
Ndeysaan.
Ñu ñoo xam ne nag Sëñ Tuubaa rek moo leen bokk ñor nim nu ñore.
Ndeysaan.
Nu ñaan Yàlla yóbbu na ci màggal gi. Te delloo si waat ñu ci jàmm te ñu jekk ko.
Amiin, amiin.
Barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ Alla, autorail daal bu jubee gare day corne. Ku dégg xasida yooyu nga xam ne ndeysaan, macha Allah, sëñ jàng moom am solo moom. Kon bu ko defee sëñ Habib Zikrullah itam, ndax wax dëgg Yàlla, ku ne Sëñ Tuubaa ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, buntu yoon wi ki nga xamante ni si lépp moom la. Bu ko defee moo tax saa bu nekkee nii rek dañuy ànd ak koo xamante ni tudd Yàlla, sëñ Habib Zikrullah, bismillah.
La ilaha
Ndeysaan.
Illallah imam, la ilaha illallah.
Ndeysaan, macha Allah.
La ilaha illallah imam, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha Illallah imam, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Modou yaay jee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko.
Macha Allah.
Modou yaay jee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga ko.
Ndeysaan.
Mamada kaseeg maabo ada goore mu texe. Abo dar dar faal njaga, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Ñu ngi ziar kulluhum.
Ndeysaan.
Di ziar Baye Fall yëpp.
Ndeysaan.
Di bëgge mbokk mi ma fekk si plateau bi, sëñ Alla. Di la jox sa wàccuwaay bu wér.
Ndeysaan.
Di ziar sëñ Tafsir. Cheikh Aliou Lo, ñu ngi leen di bëgge bu wér.
Ndeysaan. Sa jërëjëf sëñ Habib Zikrullah si ubbi bu am solo boobu. Ku la dégg xam ne macha Allah. Ndax saa su ne bu la auditeurs yi déggee seen xol day sedd lool, rawatina Baye Fall yi. Di la safoo bu baax a baax. Kon sëñ Tafsir, bu ñu ñëwaatee ba léegi rek si màggal. Ndax bu nee màggal, dañuy jóge fii ñu bëri di màggali. Ndax itam di sàkkuwaat si ñu soññaat surtout safoor yi nga xamante ni si ñoo nekk si yoon war a yóbbu jullit ñi dem màggali Touba. Parce que léeg-léeg day seer. Yoon wi léeg day metti lool. Oto yi war a mën a daw ndànk. Ndax léeg-léeg day doy waar lool, képp ku jógee fenn ngir màggal yi daa bëgg yegg. Kon nag looy ñaaxaat safoor si lu ñu mën a dimbalee yoon wi, paas yi tamit mu xaw oyof te ñuy def ndànk ba yegg Touba.
Jërëjëf Cheikh Aliou. Ñu ngi amati mbégte nag. Sëñ Alla, ñu ngi lay jaajëfal.
Ndeysaan.
Ci ni nga tijjee am na solo lool.
Xol yëpp sedd na.
Ndeysaan.
Naka noonu sëñ Habib Zikrullah ni nga tijjee macha allah. Ndax yéen da ngeen nekk ay jëmm yoo xam ni dañ leen di ndamoo, di leen safoo jamono ju ci nekk. Te ñëpp daw di leen wër. Moo tax tey jii bu ngeen ñëwee teew ci fii ci Cap TV dañuy gën a am mbégte. Xam ni am nañ loo xam ne lu jafe. Waaye di leen ñaanal ak tawféex.
Ndeysaan.
Mu mel ni Cheikh Aliou Lo, yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi lool.
Amiin amiin.
Laaj nga nag laaj bu am solo. Ndax émission bi Ila Touba la tudd.
Waaw.
Kon nag ñu ngi ci waajtaay gi. Rawatina nag soññ mbokki sëfoor yi. Nañu daw ndànk.
Waaw.
Xam ni ay bakkan lañu yàpp. Waaye sëfoor boo xam ni li nga ci bëgg mooy yow bëgg ngaa bis bi war nga cee bëgg a dem Touba ñeenti yoon.
Waaw, loolu du mën a nekk de sëñ Tafsir.
Metti na trop.
Day metti lool.
Daanaka bëgg koo doo nelaw. Te xamoo ne ay bakkan nga yàpp.
Wax dëgg Yàlla.
Daanaka yow kese yaag sa emprunté nga bëgg a yàpp lu mat 40 nit. Ba pare noppaluwoo. Kon nit ki da ngay noppalu.
Ba pare teg ci daw ay xel yu metti lool.
Di daw xel yi metti, di daw ba mu yàgg sax ngay mujj di nelaw.
Waaw.
Xam nga loolu metti na ndax yaram dañu koy noppal. Yaram dañu koy noppal. Beneen bi mooy Cheikh Aliou. Xam nañu bisu sëñ Bamba bi. War nañ cee gën a góorgóorlu. Gën cee jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Dañoo war a jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ndax képp ku jëm Touba la nga fay wëri ji mooy aw yiw.
Dëgg la.
Kon nag ci paas yi. Waaye da ngay gis ñoo xam ni njaganjaay yoo xam ni dañuy mujjee taxaw naan ko amul 10 000 francs doo dem Touba, loolu métti na.
Métti na lool, métti lool.
Am na koo xam ni am na yéene dem Touba waaye li mu dajale yëpp matul sax 2000 te ci la bëgg a paas. Dem bëgg cee paas ñëw.
Mën naa am sax mu ànd ak njabootam.
Bëgg a ànd ak njabootam ak lépp. Waaye bu ñu xoolee clients yi bari rek, daanaka ñu daal di yokk ba nga xamante ni daanaka yow da ngay dem sax mujj gi da nga fay toog. Ba doo mën a ñibbisi. Wala ngay mujj di ñaanaatu. Te loolu day nekk lu doy waar. Kon nañuy dawal ak yërmande. Loolu lu mat a def la. Waaye tamit di soññaat Cheikh Aliou Lo. Mbokk yi nga xam ne dañuy màggali. Gan 3 fan la rek.
Ndeysaan.
Xam ngeen ni murid yi bëgg nañ sëñ Touba lool.
Ndeysaan.
Jullit ñi bëgg nañ sëñ Touba lool. Fi mu ne màggal gi lu waay am dana ko ci def.
Ndeysaan.
Waaye yow nga ñëw biñ ne màggal des na 5 fan ñi di la bernde, di la bernde chaque jour, ñi di la tegal ndawal lu ne, ñi di la ko tegal ngay xewlu ba màggal gi jàll ba am nga bëgg faa toogaat ba gàmm.
Te xam naa njaayeen yoo koy def rek.
Loolu koy kéemaane na jóobeen yoo koy def ñu ci bari. Nga xam ni bu ñu dem te nag bu fekkee ne dañ lay defal chaque jour ñi lay tegal ndawal, di la tegal ndawal, nga dem ba mu yàgg nag di gis nag ay laaxu bisaab ak yooyu. Même buñ la waxul dara war ngaa bàyyi xel ni ah jóg jot na.
jóg jot na. Waaw,
Xam nga bu dee Ndakaaru fii moom dañ naan la fii moom boo fi xawee yàgg tuuti sax dañ naan la waaye yow kañ ngay ñibbi? Sama nijaay de am na yóbbante bu ma ko war a jox.
Ndeysaan.
Daanaka ñooñu ñu ngi lay waajal, ñu ngi lay Bu dee waa Touba nag xam nga dañoo mën gan.
junj. Touba moom mënuñu loolu moom. Mënuñu loolu.
Waaye daanaka kon nag mbokk yi ñoo ko war di bàyyi xel bu baax a baax. Waaye Cheikh Aliou dafa mel ni association bu mag bi nga xamante ni moo di gëm seen bopp.
Ndeysaan, nekk Malika.
Nekk Malika mooy dawalkatu sareet yi. Ndeysaan, nga xam ni at mu nekk seen safar gi waa Cap TV ñoo koy taxawee.
Waaw, ñoo koy taxawee.
Nga xam ni la 11 bii lay doon. Ñooñu nag ñu gëm seen bopp a ngoog.
Dëgg la, wér na.
Ay borom sareet yoo xamante ni ñoom Pape Moussa ak ñi mu àndal. La 11 bii lay doon.
Macha allah.
Nga xamante ni ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Ànd ko Cap TV. Ñu ngi koy ànd ak Cap TV. Di leen ñaanal ak tawfeex ndax ay jàmbaar lañ. Ñooñu foo leen fekk ñaq rek daan seen doole ak liggéeyal sëñ bi. Daanaka boo ñëwee sax boo leen rombee ñiy dem sax da nga naan ndax ñii ay dawalkatu saret lañ. Ñu am jom a ngoog.
Ñu am jom.
Waaye daal xam naa ni Cheikh Aliou daal nañ bàyyi xel loolu, am na solo lool.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Tafsir si yaatal yu am solo yooyu. Bu ko defee màggal gi lislaam boobu bëri na. Kon nag safoor yi message baa ngi dimbali leen nit ñi, bëgg nañoo dem te ku bëgg a dem loo ko teg da koy tegoo ngir bëgg a dem, ndax kenn ñaanul Yàlla màggal Touba nga mën ko te demoo Touba. Kon nag xool leen ci lu bëri tax jamono metti na te nit ñi bëgg nañoo dem. Kon nag dimbal leen ñu te Yàlla tax, yoon wi itam oto yi nañ def ndànk ndax ñëpp ku jóg bëgg naa dem. Kon nag dimbal leen nit ñi.
Xam naa ni Pape Diakhaté borom Sénégal moom war naa ñëw wax ci.
Pape Diakhaté waaw.
Pape Diakhaté Waaw, borom takkal sa dàll.
borom takkal sa dàll. Dina ñëw, dina teew incha allah, dina si wax.
Xam naa ni loolu moom mbiram la.
Dina si wax incha allah rabbi. Kon sëñ Alla, bu ko defee dañuy duggaat si xasida yi ak Serigne Touba. Dañoo bëgg a dégg nag lan xamee woon Alla Kasa, ndax ñun xam nan la, ndax fu ne lay fekk te fu ne lay dégg. Ñoo bëgg nag maanaam nit ñi dañuy reetaan, seen xol yi sedd si xasida yi ak Serigne Touba. Bisimilah sëñ Alla.
Naxaani xubbullah nihmal muhayminu.
Bamba ko wax.
Anil mayli amaxtira.
Ndeysaan.
Wal haqu axmanu. Nabasu laxa abdan li mawlaay wahdahu.
Ndeysaan.
Xadiman liman andarkel kalalta alsunu.
Ndeysaan.
Nasaftu bina almayni bil haqi madiyan li fardin ala xuluqin wana an hudaydanu.
Ndeysaan.
Nawaytu dawama sikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal azinul musayanu nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluha laysa yu'lanu najiyun xaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuhsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bila qiyasin nabiyun adibun zu ayain muhasabun nasirun liman bil kufri wa shirki yulinu nasihun bila xisn حليم معلم سقي بلا من كلاما يلين نجيب عجيب ناسب وناسك والامر الناي لذي خير يؤمن نقيب رقيب مستجيب مساسب مسيح ملاسن وهو ماء وموسن نصيب عذاب سوتايا سوتايا مقدم وناس والميسان نيمان مكنو barke borom Tuuba. Ma way ki fab ab daram lal géej ba julli mu mat te ba dawul xablawul xiblak sëriñ saangi Cheikh Bamba yow. Ma way ki fab ab deram lal géej ba julli mu mat te ba dawul xablawul xiblak sëriñ saangi. Ku dul sëriñ Bamba bu jullee sax ci déeg dana diig, bu dek sayaan dana say ab diir sëriñ baangi. Cheikh Bamba yow, li tax ñu naan sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seerey jëfam yaa ngi. Dëkkam bi moo mag, jumaam mag, am ngiram gën a mag, magam ñu naan ko magum mag, sëñ bu mag baa ngi. Cheikh Bamba yow, ba noonu yàlla yi ne Afrique bu kenn sa xët, Bamba ne déedéet, ku dul moom noppi mbër maa ngi. Maa yomba yombu la dem am ndam lu sell di kaat, def leen ko muy ilimaani gaa yi njiit laa ngi. Cheikh Bamba yow, maa yomba yombu la dem am ndam lu sell di kaat, def leen ko mooy ilimaani gaa yi njiit laa ngi. Ku dem ba daw me te damoo deewoo yow dawoo terefoo yow sut nga ñépp salaan ngeen ron gu mat gaa ngi. Sëriñ Tuuba yaay fekk waay njarandaay, Cheikh Bamba yaay fekk waay njarandaay, nga ful ko boole kooki gaay ne doomi maam Seynabu Njaay lamp bi tim waa xarnu bi. Cheikh Ibra Faal a tax nu bàyyi jàpp jaam, ndax moo nu won sëriñ ba dak sunu buumi jaam. Cheikh Ibra Faal yaa xamee kër ci guddi, ndax yaa nu won bàyyi Sidi Fallu Mbàkkeem ndindi. Cheikh Ibra Faal yaa yóbbu diine xel kom jaaga, ndax yàkk borom xel kom jaaga. Cheikh Ibra Faal yaa yóbbu diine Lambaay, ndax yaa nu won sëriñ Cheikh Aliou Diouf Lambaay. Yaa yóbbu diina Daaru Baaxum, ndax yaa nu woon sëriñ Sëriñ Mor Faasa Baaxum. Cheikh Ibra Fall bu dul ko nag Cheikh Ibra Fall nuy jaami naar, ndax moo nu woon sëriñ ba semal gànnaar, semal na Fuuta Tooro ak waa gànnaar, dugg ci géej gi liggéeyal Muxtaar. Sëñ Bamba dem ci géej gi ñibbi si woote ak màggal. Cheikh Ibra Fall de si jéeri toggi ñam tey jébbal. Budul ko nag Cheikh Ibra Fall nu duy warax forom bu doomi soxna yéene kob sarax. Ay ca ku man way na ñëw ñu kañ dam feeñal mbiram, ndax aji dingat ji xam ne Bamba wa mat mbërëm. Sëriñ Tuuba tukki woon na ñëw andaaley ndamam.
Boo doon seet tey ci réew mi maasam doo gis kemam. Biro Ndar bii rek la fekk góornoor wax ko dëggam. Keroog la ñu roofoo ba biir géej mu lal fab deram. Julli na ci géej delluwaat ca gaal ga ànd ak fitam. Jom jamu am tax na noon ye jóg di ko seereel ngoram. Ahmadu Bamba kay daa gore mës la jaay ngoram. Ngor ga ca moom kay bu doon jaay Yàlla yoru njëgam. Taalif na miimi yaak nuuni yaak ra'iya cib sangam. Yàlla borom be ko jàppale di ko maasal mbindam. Ahmadu taalif na ful ku masoon ci dundam. Nee na bu ne ca sa xalam aras di jaayoo mbindam. Bind na Muxaddimaatul Amdaa cib loxoom. Taalif na Jësbul Xuloob Mawaahibu baarom du am. Tuxfatu man moo di saawaay ma ci wut ngërëm. Taysirul Asir di kaamil bu ànd ak xat moomu. Ahmadu seexal na Seex Rafal mu seexal rakam. May na ko ak boyol àdduna defar ak mujjëm. Maam Cerno Faati moo doon rakam yoroonub dénkam. Banu ko fi woowee mu jëm Ndar mu jiital jëmam. Seexal na Seex Adama ak ay rakam. Ahmadu seexal na Seexu Adama ak ay rakam. Seex ma bey gay sëriñ ma baabu am nay woyam. Ki ku ko noonoo ci réew mi Yàllaay sagib sagam. Te bu ëllëgee nag mu wax malaaka yi tàllal ndigam. Sëñ Tuubaa dem na ba ñëw kenn mus la gis fu mu weddey waxam. Moom ni mu mel képp kuy jullit war a gëm ay mbiram. Waaw kay Seydina Alioune.
Xol yi sedd na de.
Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Kenn du moom waaw.
Maanaam fi ne rakkaaju daa jot sëkk.
Jot na de.
Ci Sëñ Tuubaa, rawatina nag bu màggal gi ñëwee. Yéen ñii toog xam ngeen ne seen xol ni muy nox noxee jëm ci neex.
Waaw.
Bu màggal gi bu weer wi teroo loolu day rawati. Te noonu ay murit lañu.
Dëgg la de.
Danoo war a gëm Sëñ Tuubaa, wóolu ko, yaakaar ko, boole ko ragal ko, ndax nit loo koy gën a jege di ko gën a ñeme. Te ñun Sëñ Tuubaa dañ ko war a teg foo xam ne nii fu kawe lay doon.
Kenn du moom de.
Wàcc waay woo ko jox ci ak bëgg boroomam ak bëgg alxuraan passé na foofu.
Ndeysaan.
Bisimilah.
Jànkooru xasida yi ak màggal gi.
Waaw, xam nga daa am woyu may faral di woy. Mooy sëriñ bi moo neex ba dàq suukar te dàq lem, woy ko ci laa yor saa kër. Mooy xasaayid yi nga xam ne moom lay jàng, nu koy jàng ñun ci la ñuy tedd. Ndax bu weer wi teroo sëñ bi day fexe ba ngay jàng bu baax. Ñun chaque jour ñu ngi jàng, waaye bu weer wi teroo dañuy jàng juróomi yoon ci bis bi, jàpp juróom benn yoon. Te loolu li nu war ci màggal gi foofa lañ koy jëlee. Ndax bu doon daa wax ne jàppale leen ma ci sama màggal gi ba pare wëlbatiku wutalunu bis yoo xam ne ca la ñuy mën a gën a tedde, affaire bi mën naa suuxi ci suñ côté. Waaye nag bu weer wi teroo nit ñi dañuy jànglu, jàngkat yi di jàng, joxekat yi di gën a joxe, affaire bi gën a baax.
Sëñ bi daa mën borom.
Ah, Sëñ bi daa man borom.
sëñ bi daa mën borom.
Man sa kanam, man sa gannaaw, loo sant Yàlla mu ne waaw.
Ndeysaan. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi rek.
Sëñ bay sëñ bi.
Sëñ bi sëñ bi, jërëjëf sëñ Alla.
Ku dojul Bamba dajoo dara te la nga daj aw doj la. Sëñ bay sëñ bi.
Jërëjëf sëñ Alla Akasa. Kon bu ko defee ñu ñëwaat ba léegi sëñ Habib Zikrullah si turu Yàlla yi ñoo bëgg nag mu neexaat safar sax Baay Faal yi mën a daanu mën a mbëkk mën a waajale ko màggal gi. Bisimilah sëñ Habib.
Ila la ilaha illallah. La ilaha illallah cey Yàlla. Ila la ilaha illallah. La ilaha illallah cey Yàlla. Illallah ànd na noog Bamba Xadim Rasul Na nga bur Yàlla.
Ndeysaan.
Ilallah la ilaha illallah. Borom daaro norini ci Yàlla. Illallah lakal fadlu ya Muxtaar. Mu yaa seydal wara bur Yàlla.
Ndeysaan.
Illallah alayka salaamullah. Yaa man ma hasula bur Yàlla. Illallah woo Xaadim Taal ñibbi na. Si góor yi jooy nan weet bur Yàlla.
Ndeysaan.
Illallah woo Bamba Taal ñibbi na. Borom daaro jooy na weet bur Yàlla. Illallah woo Seex Jëmb Faal ñibbi na.
Ndeysaan.
Bay Faali jooy nanu weet bur Yàlla. Illallah woo lahu noor suma noor. Bay Usmaan yaay suma noor bur Yàlla.
Ndeysaan.
Illallah woo lahu noor suma noor. Bay Usmaan yaay suma noor bur Yàlla. Illallah woo kabru bi kabru ba. Mam Bamba lii la waxoon ci ne yaa bur Yàlla. Illallah woo biro ba sa Ndar géej. Dandi woone dun siñe bur Yàlla. Illallah woo la ilaha illallah. Mam Bamba taxaw. Hul huwa Allahu ahadu Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lii la signé woon biro ba sa Ndar ca Yàlla.
Ndeysaan.
Illallah woo magal gi jot na. Deret murid yaa ngay yëngoo bur Yàlla. Illallah woo waa Sikoori pare nan di magal Xaadim Rasuul ci Yàlla.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ñu ngi ziar kuluhum.
Ndeysaan.
Di ziar Baye Fall, di ziar mbokk axlu murid yëpp. Waaw, di bëgge kuluhum, di bëgge nag waa Malika. Bu wér a wér a wér. Di ziar sëñ Bamba, moom dafay def safar. Waaw, le 4 bii di ñëw.
Ndeysaan.
Bamba coiffure côté kër sëñ Touba Malika.
Ndeysaan.
Waaw, Baye Fall yëpp nañ ko waajal, ñëw dooleel ko. Waaw, jàppale ko si bis bi. Nit moom bisam la am.
Dëgg la.
Waaw, di leen sant it yéen ñii toog fii.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Tafsir, ñu ngi lay sant bu wér a wér a wér. Wóor na sëñ Touba, ndax liñ def li nekk si ñun yéen a ko def.
Ndeysaan.
Waaw, bu leen neexoon it dinañ mel neneen, te bu meloon neneen du leen neex. Mais da ngeen ñoo jël teg ñu si yoon. Wóor na sëñ Touba. Cheikh Aliou moom du ma ko sant. Moom si sant ko laa dëkk. Moom du ma ko sant. Waaw, moom nit ku lay woo, jël téléphone am woo la, ne la kar jëwriñ, nga ne ko ah, mu ne la del durus si xasida yi, del gëstu olofal yi, kooku amoo fayam.
Dëgg la, ndeysaan.
Wóor na sëñ Touba, te moom xolam dafa rafet. Waaw, di ziar tamit ahlu sikarkat yi mag yi.
Ndeysaan.
Waaw, ay ñoom sóoru mes. Léegi léegi doonoon déggante. Ahmed Ndiaye ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér. Waaw, kalaamu 22 ñu ngi koy ziar moom tamit, ñu ngi déggante. Waaw, Petit la maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Kër Massar Xalil. Moom it Xalil dafa doon jëmm joo xamante nii bu sañoon du tànk yi nekk si sikar yëpp dinañ yegg fu kawe, parce que moom loolu lay jëfe, loolu lay wane. Wane sëñ Tuubaa. Di ñaanalit sëñ Seex Jëmmu Faal, suñ borom yokki leeram sa aljana.
Amiin, amiin, amiin. Amiin.
Di ziar Xaadim Taal, Bamba Taal, ñëpp xam nañ ko. Waaw, def na lu doy waar si sikar si. Wër na Serigne Touba, ma koy ñaanal bu wér a wér a wér a wér, suñ borom yokki leeram fa aljana.
Amiin.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Habib Zikrullah. Ku dégg kàddu yi ak sikar gi, ñu xam ne wax dëgg yàlla pëseef la àndal ak yéene ak bëgg-bëgg. Kon nag ñu la ñaan suñu borom kàttanal la ba ñooñu ngay tudd ñëpp di say jëriñ si sikar gi, nga dem ba sut leen, romb leen bu baax, ndax ku nekk rek am nga loo bëgg, te la nga bëgg bëgg nga saa yëkkati ko bu baax a baax a baax. Kon sëñ Tafsir, xam naa dañuy siyaar sëñ Saliou Fall mi nga xamante ni si suñu mag la, suñu kilifa la, nekk ak moom si bërëb bi ñu nekk si bitig bi, te saa bu nu bëggee génn ngir nekk si liggéey bi rek, maanaam mu oyofal ñu ko bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax saa su ne nga jël si ñu, saa su ne ñu jël si la, ñu ànd ne si yitte yi, te daanaka moo na koo bañ. Kon nag ñu ngi koy siyaara baax, di ko ñaanal tawfiix. Sëñ Moustapha Thiat Kër Massar, di doomu sëñ Mbay Mbàkke, ñu ngi koy siyaara baax, di suñu wëllëre, suñu xarit. Sëñ Tafsir, bu ko defee looy tàggoo ak looy gën a dolli si émission bi Ila Touba bi?
Waa, jërëjëf seex bi. Ila Touba gi di soññ ñëpp rek. Nañ koy xaar fii ci Cap TV.
Ndeysaan.
Di ci soññ mbokki taalibe yëpp rek. Di leen gën a soññ ci liggéeyal sëriñ bi. Di leen gën a soññ ci bëgg sëriñ bi. Yaakaar sëriñ bi. Wóolu sëriñ bi. Su ko defee nag, maa ngi ziar bu baax sama ñaari waajur. Sëñ Cheikh Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak soxna Ndeye Dieng.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal ak tawféex. Ñoo ngi ziar it waa Miftaaxu Saada. Ñoom soxna Oumy Diop, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ak soxna yi fa nekk yëpp, ñoom soxna Titi ak soxna Yaasin ak soxna Awa Diop ak ñoom ñëpp. Soxna Mati, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, ndax dañuy topp Cap TV bu baax, di leen ñaanal ak tawféex. Maa ngi ziar nag bu baax nag Baye Jili Fall, borom def gis. Ak ku mel ni sëñ Assane Thiam. Ndaanaan boobu Baye Jili Fall nag, safaram gi le 4 bii la.
Incha allah.
Ci montagne mi ngi ciy woo ñëpp, mook Ndey Seynabou. Waaw, Baye Jili Fall mooy le 6. Ndey Seynabou moom mooy le 4 dimanche. Ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Alla, looy tàggoo ak ban message ngay joxe?
Aw, xanaa di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy seetaan télé bi.
Cap TV.
Di Cap TV. Maa ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm. Di nuyu bu baax gox ba ma jógee ñëw fii. Muy Malika. Di nuyu sëñ Alaaji ak Seynabu. Soxna Siré ak sëñ Dame Ñang, sëñ Mor Kine Fay. Ak mboolem ñoo bokkal nekk ca gox ba, Baye Sidi Fall.
Ndeysaan.
Ñëpp rek maa ngi leen nuyu, di leen ñaanal tawféex. Di nuyu nag sama waajur moo jigéen, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, soxna Bousso Diouf bin Cheikh Mouhamadou Diouf Lambaye, Cheikh Aliou Diouf Lambaye, yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin.
Tey nuyu sama soxna nag, ndax ku baax la.
Waaw, ci la Ndeysaan.
Soxna Maguette, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Dañoo suñu doole.
Ak waaw.
Ñooy doole ji de.
Ñoom danoo mat a boole ci affaire bi, ndax sa boo jaaxlee rek, boo dawee ñëw ci ñoom après.
Ndeysaan.
Waaw. Dañ mën a régler situation bi.
Baax.
Noo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di nuyu waa daayira Miftaahu Saada. Comme ni nga ko waxee. Jëriñ Pape Ndiaye, soxna May, soxna Oumou Diop, soxna Ndey Thiam, soxna Ndey Yaasin, jànkatu xasaayid ya, soxna Titi, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàcc waaye ndax ay jàmbaar lan.
Ndeysaan.
Te gox ba ñu nekk ña nga fay liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ñoom seen safar gi lundi bii di ñëw lañ ko jàppoon. Altine bii di ñëw. Incha allah. Te daanoo doon ay jàmbaar nag.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi ñaan na leen ñëpp ñaanal daayira Miftaahu Saada. Sama borom kàttanal leen bañ liggéeyal Sëñ Tuubaa liñ ko bëgg a defal. Barke xasaayid Sëñ Tuubaa yi.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Alla Kassa, jërëjëf sëriñ Tafsir Ndiaye, sëriñ Abib Zikrullah, jërëjëf. Lii moo nekkoon seen émission Ila Touba ci Cap TV. Xanaa di siyaar baax ni ko suñu àlla waxee rek, suñuy soxna ak suñuy soxnay bopp, soxna Bintu Diouf, soxna Gàmmu Diouf, soxna Aysa ak soxna Bintaloo, soxna Asu Diop, di suñuy soxna ñoom ñëpp, ndax ñoom ñooy suñuy doole. Ñu ngi leen di siyaar baax, di gën a siyaaraat suñu kilifa diine yëpp, di leen ñaanal, ndax li ma ko waxee saa su ne, nañ gën a joxaat cër suñu kilifa diine yi. Amul ñu dul ñoom, ku amul lenn lu dul li nga am nag na nga ko téete fonk ko. Suñu kilifa diine yi nañ leen téete fonk leen, amuñu ñu dul ñoom. Waxoon naa ko bee passé, képp koo xam ne nee nga murit nga di jël wax ju ñaaw di ko teg si beneen kilifa diine, Nekkoo ci yoon te Sëñ Tuubaa diggaloo te nekkoo Sëriñ Tuubaa, naka noonu nga nekkoo ab tijaan. Ñoom dañoo dundal Yàlla, dundal lislaam, jël seen jot gi, seen temps jox ko lislaam. Kon bu leen mënta waxal lu baax, teral leen, nan maandu seeni mbir te ñu joxaat kër kilifa yi. Amu ñu dul suñu kilifa. Kon ñu ngi siyaar kilifa diine yëpp, di leen ñaanal suñu borom ñu kattanal leen, ndax seen kattan mooy kattanu diine ji. Seen kattan ak seen yàgg fi mooy fi yàgguk diine, ndax diine bi, diine ji jaxasoo na, réew mi jaxasoo na, te kilifa yi kat leen si yaakaar. Kon nañ leen jox cër, ndax buñ leen bëgg a waxloo ñu wax. Nit nag boo ko joxul cër, saa boo nekkee si jafe-jafe boo ne ko waxal day lànk. Ndax saa bu nu jaaxlee kilifa yi la ñuy daw dem Touba, wala ñu daw Tiwaawan, wala ñu daw Njaaseen, wala ñu daw Laayeen. Kon nañ leen jox cër nag te Yàlla tax. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon bu ko defee ñu dem ba beneen yoon incha allah rabbi. Suñu tafsir nga moo def ñaan.